Asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre Sakiliba TV. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy Touba Njurul Mermoz, kër ñi nga xamante ne ñooy cantaakun yi. Ku wax cantaakun wax Cheikh Béthio Thioune, ku wax Cheikh Béthio Thioune wax bernde. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy waañ. Sëñ bi, mën nga ñu wax yow la kan?
Waaw, maa ngi siyaar, man la Aliou Bathily, taalibe Serigne Béthio Cantakoon Touba Université.
Ñu gis nag ni da ngeen constitué wu ay waañ yu bari. Tey fii nii ci waañu ñan lañ nekk?
Tey jii ñoo ngi ci waañu Touba Université, jëwriñ Massamba Touré ànd koog sunu jëwriñ Mouhamed Mbacke ci liggéey bi.
Ngeen def liggéey bu ama am solo fi nga xamante ne mooy.
Bi def Mouhamadou Rasulullah di sunu wasila, def gi nu sëriñ bi def ay dëgg-dëgg cantaakoon, ay dëgg-dëgg jullit, ba nu xam li ndigalu sëriñ bi ci gàmmu ñu ne ci.
Mais fii, en termes d'organisation, comment vous côté añ ak reer bi?
Waaw, xam nga gàmmu guddi la mbooloo mi gën a farataal, waaye teewul dañuy am ay gan suba, ndax sëriñ bi ko xam-xam ne àddunaa koy wuy si. Am na ñu fanaan si, am na ñu yendu si, am na ñu ñëw ci heure añ. Ñooñu ñëpp nag waajal na leen ba saa bu ñëwee rek ñu mettre leen ci condition yu baax, berndeel leen ci ndekki, berndeel leen ci añ. Reer yaa ngi nii, ku ñëw it di nga reer ba suur ci ni ko sëriñ ba bëggee ci ak cant, waaw.
Instant bi lan ngeen prévoir? Ñaata mbana ngeen def? Ñaata plat ngeen togg?
Waaw, li ñu def, li ñu togg ci mbana, wax dëgg yàlla, au niveau du kuréel dans l'ensemble, loolu xam naa jëwriñ ñi ñoo koy xam, waaye ñun li ñu togg fii ci mbana, ñun togg nañ une cinquantaine de mbana yoo xam ne moom la ñu fas yéene séddale ñun Touba Université ci bâche bi ak gan yi nga xam ne dañuy wàll si. Waaye am na yeneen waañ yoo xam ne boo xoolee waañ yi ñoo wër ancienne piste bi yëpp, ku ci nekk da ngay togg selon yow liñ la jox ci li nga war a togg.
Mën nga ñu présenter tuuti plat yi ngeen jot a kii?
Waaw, ñun cantaakoon moom, événement yi demee nii tufe la ñuy faral di togg. Togg nañ ay méchoui, waaye méchoui yi yooyu am na ñeneen ñu ko yor ñu newul ci waañ bi, ndax méchoui yi dañ koy commandé togg ko ci ay four ak yooyu. Am na beneen kuréel bu yor wàll woowu, waaye ñun au niveau des mbana fii ci waañu mag yi ay tufe la ñuy togg.
Kon mën nañu dem xool mbokk yi ci tufe yi nga xamante ne moom la waa Touba Université def tey. Bathily, ba tey ñi ngi ci waañ yi. Ñi nga xamante ne ñoo nekk di yëngal mbana yi, ñoom ñooy ñan exactement?
Ñii ñëpp ci ay cantaakoon lañu, ñu bokk ci daara Touba Université, ñoom ñoo yor wàllu waañ bi. Waaw, 17 avril la lu sëriñ mën a woote, ñii ñooy dem ak ci sancaan yi biir Touba ak màggal yëpp, ñii ñooy waañ bi. Waañ bi moo ne nii, ñooy togg reeru gàmmu.
Ça vous prend combien de temps?
Waaw.
Bu da ngeen koy préparer pendant des jours wala nan lay demee?
Waaw, liggéey bi boo gisee ni mu demee, nga xam ne du liggéey bu ñu xalaat ci benn fan ñaar. Lu ñu yàgg coordonné la, lu ñu yàgg waxtaane la, lu ñu yàgg pencoo la ba am ci déggoo. Moo waral bu ñu ñëwee tegu rek day riir. Xam nga ne ko teg ay centaine de mbana, waxtaane na ko ay fani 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 fan, ànd ko ay jëwriñ yu mag ci kaw. Donc bu ñu eggee terrain bi rek day c'est comme sur des roulettes.
Lan mooy sa dernier mot?
Waaw, xanaa di sant Serigne Mountakha, tey ñaan mu yàgg fi loolu te wér, xalif général des Mourides. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sunu xalifa bu tedd bi, sunu sang bi Serigne Saliou Thioune, yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Liggéeyu sëñ Béthio bii mu sumb, yàlla defal ko ci ay ndami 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 ndam. Waaw, tey ñaanal sunu jëwriñ Ousmane Fall Sarr, kenn ci ñun koo xam ne tey ji bu ñu eggee fii ci yoonu sëriñ bi moo nu fi àggale, ndax moo ñu tette ba ñu xamalee dara ba tey jii ñu egg fii nii, nga xam ne bu ñu soree ñu liggéey, bu ñu jegee ñu liggéey, ndax am na lu mu def ci ñun. Loolu ñoo ko ci sant bu baax a baax, di sant suñu jëwriñu waañ bu mag bi Mouhamed Mbacke, di sant suñu jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi, moo yor coordination waañ bi, liggéey bi yëpp, di Massamba Touré. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Ñu joxante rendez-vous màggal prochain, incha allah.
Incha allah.
Et merci.